Déet, bàyyi mu wàcc rek, sëriñ bi.
Bul wàccegul, dimbali ma rek. Daa am lu ma bëgg nga dimbali ma ci.
Déet, Alpha dina dimbali ak mbokk yi nekk ci kaw, amul jafe-jafe.
Salaamaaleykum.
Aywa.
Waaw, ñëwal, ñëwal, yow la ñu déglu, ñëwal, xam kii.
Alpha.
Baye Fall, xaaral, Baye Fall, xaaral.
Alpha.
Alpha, keroog dañ doon waxtaan, ñu ñëw ci thème bu am solo, ñi bay waaj a xóotal, après nga wàcc ma. Te wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñuy waxtaan di waxante dëgg rek, dama bëgguma nga koy dagg, ñuy waxtaan rek ja teg ko ci yoon ci siraatal mustaqiim.
Non, ci kaw mu nekk ci thème bi, ci kaw mu nekk ci thème bi.
Waaw, non, man moom, man heure bu may dugg dafay tombante yéen thème bi ngeen di dugg. Man du ma tënkee foofu, dafay fekk yéen da ngeen di jàll ci discours boo xamante ni man day fekk na du ma ko fekkee. Mais discours boobu damay amal importance, ma bëgg cee tontu, ma bëgg nga dimbali ma ci rek bu fekkee ni.
Non, non, thème bi mooy lan moo tax est-ce que sëriñ bi muy yónni ay yéefar gi door ay jullit, li mooy thème bi.
Non, man su ma la
Baye Fall, xaaral waay, xaaral.
Waaw, dama leen.
Alpha.
Xaaral, xaaral, kii pare.
Damay laajte rek, damay laajte rek wàcc.
Waa, kii moo la jiitu, looy laaj? Xaaral kii pare.
Waa Alpha.
Damay laajte rek ya bàyyi.
Waa, ok, comme maa lay wàcce.
Alpha.
Ko doo dégg.
Alpha, man su ma la waree wax dëgg rek. Man nekkuma ci tarixa Baye Fall, nekkuma ci tarixa Murid, man ci tarixa Cheikh laa nekk.
Waaw, mais thème bi mooy ndax yónni ay Baye Fall yuy jullit ñuy door yi jullit, loolay thème bi, loolu laa bëgg wax.
Mais damaa bëgg nga dimbali ma ci tuuti rek. Maa la ko ñaan.
Loolu moom mooy thème bi sa waay. Thème bi mooy lan moo tax ndax yónni ay yéefar ñuy door ay jullit, loolu bu ci lislaam wax. Tontu loolu.
Non, maam, comme ni nga ko waxee nii, fekkee ni nga ko waxee, maanaam ni nga ko waxee, xaw ma nag ni ñu ko jëfee ak ñoom ni ñu ko gisee, mais bu fekkee ni ñoom ni ñu ko gisee moom dara nekku ci, mais fekkee ni yow ni nga ko jàngatee ak ni nga ko waxee moom bàkkaar bu rëy a rëy rëy.
Ok, Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor lan la?
Nga ni?
Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor lan la ci lislaam?
Tontu nga sa bopp. Jëru nga naan Baye Fall sax, neel nit rek, neel nit rek, neel nit ku bàyyi julli bàyyi woor yéeféer nga, waxal loolu.
Non, yow, mais yow, Sénégal Baye Fall dañ leen xamee bàyyi julli bàyyi woor lan la ci lislaam?
Nga ni?
Dañoo xam Sénégal Baye Fall bàyyi julli bàyyi woor, loolu dañ ko xam.
Non, déedéet, jëru nga naan Baye Fall bëri na fi. Yow wax am na ñoo waxaa bis yoo xamante ne sax ñoom tey ji daan nekkoon nañ ay jullit ni carrément, te duñ julli te duñ woor.
Nekkoon nañu ay jullit te
Am na ci maam, bul tënk Baye Fall kese, am na ci tijaan yoo xamante ni duñ julli duñ am na ci.
ku jàpp da koo wàcc Ku jàpp da koo wàcc, sama question dafa leer, ku jàpp ne julli da koo wàcc.
Nga ni?
Baye Fall, ku jàpp ne julli koor da koo wàcc, ba loolu tax may wax. Waxuma ko sax.
Dégguma.
Ku jàpp da koo wàcc. Ku jàpp ne da koo wàcc.
Maanaam ku jàpp ni julleeg woor da ko.
Da koo wàcc.
Non, loolu moom maanaam comme par exemple nit moom, wax dëgg fa neex Yàlla, Alpha, yow yenn saa yi da ngay wax ba ci yàgg di tontu sa bopp. Nit ku jàpp ni, déglu ma, déglu ma, waa déglu ma wax la rek, damay bañ damay déglu ma leeral la lu baax a baax.
La moo tax yéen ngeen am problème bu la moo tax ñun ahlu sunna boo ñu laajee kuy jullu rek naan carrément yéefar bu jeex tàkk. Pourquoi ngay wiiri wiiri? Lan lay wiiri wiiri?
Mais wiiriwu ma de, man lu leer naa ñi laa la wax, nee naa la tontu nga nit ku dul julli du woor kay, même boo ko jàppee boo ko téyee benn la, boo ko jàppee boo ko téyee yëpp yéeféer nga.
Léegi waaw, ok, léegi ku dul julli di woor, ndax yoon la ab xale di leen yónni ñuy dóor ay doomu jullit?
Non, kilifa, man dama li ma jàpp foofu mooy seen kilifa la, te yow sa papa bu la waxoon ni la defal nangam ak i nangam, da nga koy def.
Sama papa war na yónni yéefar bu may dóor man jullit? Loolu laa la laaj pour loolu dagan.
Waa, tontu nga sa bopp, ñoom seen kilifa moo wurut a def loolu.
Ah ok, comme leer na.
Mais waaw kay, léegi seen kilifa maanaam loolu da nga koy tënk seen kilifa, mais yow sa papa warut a def loolu, ñoom seen kilifa warut a def loolu. Mais tey jii
Waaw, amul problème, man kay amul problème, dama loolu kay leer na, sa tontu kay leer na.
Waaw, waa léegi nag bu mu tax nag nga ci tilimal yenn der yi.
Déet, man ci lu ma la man sama wax dafa leer, man Baye Fall laa wax boobu ba léegi, dama préciser Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor, sama wax dafa leer.
Mais yow sànq am na ku fi dugg wax bu am solo ni man Baye Fall laa, teewul damay julli di ma wax, te kooku boole nga ko ci wax ji.
Déet, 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 bu ma sosal.
Da nga ni Baye Fall wax jamale woo de, Baye Fall nga wax.
Déet, bu ma sosal. Non, bu ma sosal, waxuma loolu, bu ma sosal, waxuma loolu.
Baye Fall nga wax.
Dama ne Baye Fall Baye Waaye nit ñaa ngi seetaan 800 personnes, 800 personnes ñu ngi seetaan, à chaque fois damay préciser Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor, boo wax loolu waxoon.
nañu waxante dëgg rek. kon booy wax Léegi yow kii Alpha. Nañ waxante dëgg.
Waaw.
Gis nga yenn saa yi yow da ngay wax yenn kàddu yoo xamante ni Di loo tax man dama lay ñaan heure boo liyee ba pare, boo laay fee ba pare rek lala sa sijaare jéggul Yàlla. Dama kàddu yoo xamante ni ay àq yu baree bare mu ngi la ciy dal.
Comme lan?
Ndax déjà par exemple yow Alpha xamoo kuy dugg aljana ak ku dul dugg aljana. Loolu xamoo ko. Ba xam nga ni nit mën naa bàyyi julli, bàyyi woor, bu dee dugg aljana.
Ok, man kan laa wax ni bu deewee safara la jëm? Kan laa wax loolu?
Nga ni?
Kan laa wax bu deewee safara la jëm?
Tànk ba léegi ni maa ngi lay déglu.
Kan laa wax bu deewee safara la jëm? Kan laa
Déglu ma, déglu ma wax la. Da nga ni ki bàyyi julli, bàyyi faal bi bàyyi julli, bàyyi woor.
Jàpp ni wàcc na ko.
Indi nga fi, déglu ma, déglu ma. Nga ni Yàlla nee na bu deewee da koy lakk safara jahannama, loolu nga fi wax.
Waaw, loolu laa waxoon.
Waaw kay. Léegi yow est-ce que jar na nga ciy insister ci koo xamante ni suñ julliwul wóorul, nga taxaw daan ne kooku noonu bu yéeféer la te teewul bu dee est-ce que xam nga ku yéeféer ak ku du yéeféer?
Lu Yàlla
Est-ce que mën ngaa nangul nit?
Ku Yàlla ne yéefar la, ku Yàlla ne yéefar la, man jarul ma ci insister quoi.
Alpha, mënoo nangul nit jullitam. Mënoo nangul nit yéeféer.
Waxuma loolu Waxuma loolu, waxuma loolu.
Nekkul da ngay ñëw.
Léegi firima aaya bi, firima aaya bi, firima aaya bi, firima aaya Firima aaya bi.
Nga ni? Aaya ban ci?
Maa salakum fi saqar.
Ah, xaalu lam nakum
minal musallin.
Waaw, léegi
Firil ma ko, firil ma ko,
Waaw, man foofu laa la doon waxee, déglu ma. Da nga may déglu, man foofu laa la doon waxee. Foofu laa doon waxee yow sànq ba léegi yaa ngi ko indi. Mais est-ce que maa salakakum fi saqar xaalu lam nakum minal musallin. Ah, est-ce que yow tey jii par exemple loolu noonu yow Alpha ñeme ngaa taxaw dëggal ko?
Firil ma aaya bi.
Ku dul Yàlla suñu borom.
Firil ma aaya bi.
Non, man moom wax dëgg fa neex Yàlla. Leen laa lay mën a tënkal ci aaya bi. Leen laa lay mën a tënkal ci aaya bi parce que man fi ma toll laay waxee ak yow. Aaya bi leen laa ci mën a tënk. Muy aw ma benn dalil boo xamante si comprendre na tey, xam nga ni yow comprendre nga ko. Mais aw ma ci benn dalil boo mën naa
Firil ma aaya bi. Firil ma maa salakakum fi saqar qaalu lam nakum minal
Du ma la ko firil, du ma la ko firil, déedéet.
Doo ko firi?
Déedéet.
La mu ko firi?
Waaw kay, xam nga lu tax mënuma kaa firi?
Ah.
Da ngay wax sa toj toj ba pare bëgg ma cee laaxaale.
Waaw, maa lay jaajëfal ko.
Waaw kay.
Mr Toj Toj. C'est pas possible. Waa ji dee na dee du wax ni bay naam. Kan moo ci topp? Kan moo ñëw ba jox ko sama place bu remplacé ko tuuti? Waa ji maa koy xaar quoi, après ba sa toj toju doo dugal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Alpha.
Aleykum salaam yaa Georges, d'accord.
Waaw, ziar naa la de.
Alhamdulilah, sant Yàlla, yaa ngi si jàmm?
Mais sëñ bi, yaa ngi may dajji de ak sama gars yi quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Gars yi comédien lañ.
Non, yaa sànq ba léegi nii daal may dajeeku quoi, gars yi fu ne la ñuy jéem a wiiri quoi, wax dëgg fa Yàlla. Jamais jamais daal ñu répondre kii quoi, question bi normalement. Dinañ ko wiiri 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 te teewul dal yi daanu quoi. Bàyyi bàyyi fayal sëñ bi.
Bécaye, Bécaye ñëwoon na.
Sëñ bi, ziar naa.
Gars yi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw maam.
Sëñ bi, ñu lay ziar.
Delloo ziar, xayaaka rabbi.
Yéen si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah, yàlla na jàmm yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Sëriñ Touba.
Ndax moo tax sëñ Mountakha di yónni ay yéefar ñuy dooree jullit?
Waaw Alpha. Yow moom mën nga waat ne sa biir kër am na ñoom dañ.
Non, tontu sama question, tontu sama, jàpp ci rek, bëgguma tëj sa micro, jàpp ci rek, tontu sama question quoi. Bu fi indi ay kii ak yooyu, dafa am ñu bëgg a yéeg. Ubbi sa micro.
Dama ne la.
Sa biir kër gi nga nekk am na ñu dul julli yow?
Sama biir kër? Non, non, amul, amul.
Bu dul sa biir kër, sa koñ bi nga nekk am na ñu dul julli?
Waaw, mun na nekk, mun na nekk.
Waaw kay.
Ku bàyyi julli laa la wax, jàpp ne da koo wàcc comme Baye Fall, loolu laa la wax de. Waxuma ko am day julli tey aljuma mu julli toog une semaine, waxuma loolu de. Ku bàyyi julli jàpp na koo wàcc comme Baye Fall yi, yéen tarixa murid Baye Fall yi, loolu laa wax. Kooku luy àtteem?
Dama ne la comme nit ki balaa nga lijjanti Baay Faal da ngay lijjanti li nekk si yow ba pare.
Man dama lay lijjanti xoo. Waaw, ok, comme maa ngi lay wàccee, yow da ngay teesante. Go out.
Mais ñi Alpha, ñi est-ce que xam nañu kuy sikki sàkk ci kéeféer gu leer, ku ci sikki sàkk yow tamit da nga ci tàbbi? Ah, est-ce que xam nañu loolu?
Loolu xamuñu ko, loolu xamuñu ko.
Ah, subhanallah.
Loolu xamuñu ko, loolu moom bu dee dëgg rek xamuñu ko. Man shakka fi kufril kaafir fa huwa kaafir. Waxuma la sax nga ne Baay Faal du yéefar, mais nga sikki sàkk ci kéefaru ku yéefar rek, yow yéefar la. Maanaam kéefar, yow nga sikki sàkk ci kéefaram rek, yow yéefar nga. Mais xam nga yooyu tamit, yooyu musawa boobu day xaw a kawe, moo tax may dikk ak ñoom ci. Mais bu leen fàtte, ah, farak Yàlla tey dafa dugg cour des grands, takk na soxna quoi tey.
Jooju noonu sara yow sa waay doo sama profil maa ko moom di lu ci sa yoon. Daa man du ma wees, man artiste laa de, man yooyu newu ma ci de. Damal nga gérer li ngay tax bàyyi ma gérer li may gérer, sa yoon newu ci. Maanaam nag mooy changer la sama profil, boo ma ko waxatee di nga xam.
Kala la birti la wala?
Saa ñu ngi lay ndokkeel ci cour des grands yi, te ndokkeel baax a baax. Oui. Saa koy tegal alxatiir quoi, alxatiir.
Ku nekk ak sa problème rek, saa moom problème bu profil la am quoi.
Ci Yàlla.
Baye Fall.
Yéeme de.
Baye Fall, bismillah. Sànq boobu am na benn waay moom, am na benn waay sax problème leer la am quoi. Nee na ma yow Alpha amoo benn leer quoi, moom muskila leer la am quoi moom. Daam kilifa gi, bismillah.
Ziar nañ leen.
Delloo ziar, naka bu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Delloo sant, barakallahu fiik.
Waaw. Waaye yéen a ngi am tawfeex.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Yow nag?
Alhamdulilah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mais la moo tax sëñ Mountakha di yónnee ay yéefar ñuy dóor ay doomu jullit?
Yow Alpha, yow yaa gën a nekk ñëpp yéefar yow, parce que yow tooñkat nga quoi. Dama xam ne yow. Pour lan nga bëgg a jël Baye Fall nga def leen ay yéefar?
Yonente bi Waa, déglu ma, dag ma laaj léegi, dag ma laaj.
bëgg a def sa bopp yow jullit. Te man même pas waxuma la yow sax, waxuma la yow, mais ñi fi dugg léegi nii sax di am luñ lay leeral ak luñ lay kii ñoo gën a ñàkk fayda Ñu fontoo.
Waa, xaaral, Waa bàyyi waa léegi yow. Soo ma laajee rek bàyyi ma tontu la. Yow dag ma laaj la boo def Baye Fall yéefar la, doo bàyyi ma tontu la. Ñu xool ba xam. Ah, tëb nga. Ok. Comme que tëb nga, baax na.
Ah, kon sa waay amoo leer quoi, amoo leer.
Amoo leer, amoo leer, gannaaw noonu amoo leer quoi. Nee na Alpha wutil leer quoi, dafa commencé ba Alpha wutil leer.
Wutil leer, oui. Xanaa sa lumière yi foofu noonu kii nga ko jëndee marché Ocass, amoo leer moo tax marché Ocass. C'est man suñu xeet niñ leen naxee yéeme ne, subhanallah. Ah, xoolal, xoolal, xoolal li ngay wax sànq te mayuloo nga continuer ci, maanaam di bëgg a layal ab Baay Faal tax na ngay dem di dugg ci ay saxaaba ak ah.
Waaw.
Di jéem
ah di bonal ay saxaaba. Bonal ay saxaaba quoi.
Ah, yéeme na.
Non, tasawuf baaxul.
Yéeme na. Yal na Yàlla jàmmal.
Surtout kii, surtout cheikh bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, alhamdulillah.
Naka yi tey, yaa ngi si jàmm?
Macha Allah, alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax.
Mais la war a xalif bi yónni ñoo xam ne duñu julli, duñu woor, ñuy dóor ay doomu jullit quoi. Ma bàyyi yëfar ba comme que ma bàyyi yëfar.
Ah waaw, moo gën de, parce que moom Baay Faal yi moom, wax dëgg Yàlla, mënoo leen a def ay yéefar.
Ah, ay yëfar lañ kay.
Waaw, xam nga sëñ bi, li tax mu yónni leen mooy Touba leer na ñëpp ni titre foncier la.
Non, d'abord pourquoi muy yónni ñu dul julli, duñu woor, muy yónni leen ñuy door ay jullit? D'abord loolu mooy question bu njëkk bi.
Lan moo tax muy yónni ñu dul julli duñu woor?
Waaw.
Waaw, mais léegi moom bu amee ndigalu ñooñu tamit, ñooñu bu ñu amee ndigalam kay, buy yónni ñoom lay yónni.
Est-ce que jullit am na droit di yónni ay yéefar ñuy dooree doomu jullit?
Kon si gàttal daal, jullit du dimbalikoo yéefar. Baay Faal yi moom du ñu yéefar, mais dama lay laaj ba xam jullit du dimbalikoo yéefar.
Déedéet, jullit du dooleel yéefar ci kaw jullit.
Dama ne ba xam jullit du dimbalikoo yéefar laa la wax, loolu laa la.
Jullit du dooleel jullit ci kaw yéefar. Déggoo li ma la wax?
Waaw, mais jullit am na droit dimbalikoo yéefar, n'est-ce pas?
Waaw, mais du ko dimbalikoo ci kaw jullit.
Baax na. En tout cas, lan moo tax nga bëgg a def Baay Faal yi yéefar? Man loolu bokk na si li ma gën a jaaxal.
Parce que su ma la indilee alxuraan, dalil ci alxuraan sunu, di ko gëm, di ko jël.
Parce que xadis bi nga bëgg a daliloo, lallazi baynana wa baynakum salaat fa man tarakaha faqad kafar, loolu lan moo tax nga bëgg kaa jël te ko si kaw Baay Faal?
Ah, mais Baye Fall bàyyiwul julli, bàyyi woor.
Subhanallah.
Baye Fall bàyyiwul julli, bàyyi woor.
Man wax dëgg Yàlla, yow waxoo xam-xam daal borom. Des fois nag da ngay wax lu am solo, waaye si point bi moom mën nga changer. Nit ñi dañ lay, ñun dañ lay suivre, xam nañ ne borom xam-xam.
Bul bu la fi wax ndax Baye Fall dafa bàyyi julli, bàyyi woor, waaw wala déet?
Pour ki fi yéeg sànq, lan la la wax?
Non, man yow
Nee na la moom Baay Faal la, mais day julli di woor. Cheikh Ibra da doon julli, da doon woor. Fii képp ku julliwul woorul.
Saa bu jaxase wax, ndax tariixa murit am na ay Baay Faal yu bàyyi julli, bàyyi woor, am na wala déet?
Am na ko kay.
Ok, léegi ñooñu lan lañ?
Xalif Baay Faal bi sax taxaw na wax ko ne ñoom duñ julli, duñu woor.
Ne bàyyi na ko.
Waaw.
Yonent bi ne fa man tarakaha, ku ko bàyyi yéefar.
Waaw, léegi ñoom la, ñoom la.
Yow yaa ne dañu taxaw ci bàyyi bi, nee nga bàyyi nañ, yaa ko wax. Yonent bi même mot bi la utilisé, ku ko bàyyi yéefar la.
Ok, léegi man dama ne maanaam yow si sa biir njaboot tey boo leen yaree, dina si am ñoo xamante ni yor nañ jikko joo xam ne defoo ko, santoo ko, gërëmoo.
Non, lii pas-pas la, pas-pas la. Bàyyi julli, bàyyi woor, pas-pas la. Léegi dama lay laaj, pas-pas la, am na wala am? Bu fekkee loolu am na, ay lan lañ?
Waaw, mais ñoom fan lañ ko jëlee, seen ñàkk julli ak ñàkk Xam nga nit ponkalum góor.
Man laaj la fan lañ ko jëlee de. Man Atteb lislaam, ku jàpp ni julle koor wàcc na ko ci atteb lislaam, lan la?
Léegi ñoo da nga mës a dégg Baay Faal bu ne la moom waru ko?
Waaye bañ
Ay jullit yu sàggan lañ, ñu sàgganee julli.
Ban sàggan? Yaa ko wax léegi nga ne xalifa général nee na ñun Baay Faal.
Wax na ko, mais waaw, man la ñoom ñoo am sàggan googu, ñoom ñoo am sàggan googu.
Mais sëñ bi, yow xanaa da nga fàtte ci diggante bi, yaa ko fi wax léegi di.
Waaw, dama ne ñoom ñoo am sàggan googu, taxaw na wax ko carrément ne ñoom julli wuñu, wooruñu, Mais kenn santu leen ko.
Non, déedéet, déedéet. Sëriñ bi, yow yaa fi wax léegi ne xalif bi ji wax moo taxoon ne ñun duñu julli, duñu woor. Sëriñ bi, ah, yow yaa fi wax di.
Moom moo ko wax kay, man maa ko wax.
Lii kon, ah waaw, léegi ku wax loolu moom ni ñu ko wutale ab lay.
Waaw, dama ne ab jullit day sàggan, ñoom ñoo ko sàgganee, mais Cheikh Ibra santu leen ko.
Déet, yow wax, déet, waxoo woon sàggan de. Yow da nga ne waaw, xalif général bi nee na képp kuy Baay Faal doo julli, doo woor, loolu nga wax.
Waaw, moom moo ko wax.
Waa léegi islam, ku bàyyi julli bàyyi woor, lan la, lu mu doon ci l'islam?
Léegi lan moo tax nga bëgg ku taxaw saxal baatu seede yi?
Waxuma la ku sàggan de, Ku jàpp di wàcc na ko, ku jàpp di wàcc na ko, kooku lu mu doon? Moussa Sarr, bàyyi sa retaan yi ngay kii.
Alpha, wuyu ma.
Moussa Sarr, bàyyi retaan yi ngay topp, yi ngay répété.
Alpha.
Non, ñoom.
Salaamaaleykum Alpha.
Ba Baay Faal yi du ñu julli, du ñu woor.
Alpha, wuyu ma.
Non, xaaral, xaaral, xaaral sa waay.
Du ñu julli, du ñu woor.
Waaw.
Mais ba tey amul fenn fu Baay Faal taxawee ne da leen a wàcc, man dégguma ko bokk. Mais ay sàggan nañ si côté boobu.
Dañoo ne képp kuy Baay Faal doo julli, doo woor. Xalif général bi wax na ko ne Ibra Fall moo ne Yàlla yow amaluma la boru julle koor.
Déedéet, déedéet, Cheikh Ibra waxul loolu.
Baay Faal Loolu la ñuy wax.
Cheikh Ibra waxul loolu. Ah, mënu leen indi benn dalil bu wér bu Cheikh Ibra waxee loolu.
Ah, Bachir, Bachir, yaa ngi kii bi, yaa ngi vidéo bi.
Cheikh Ibra.
Vidéo xalif Baye Fall bi waxee loolu.
Non, xalif waaye xalif bi ñun xalif bi, mais xalif bi mooy kan?
Ah, ok.
Waaw, mën naa kaa tegal benn vidéo kay.
Waaw, tegal ko benn.
Non, xalif bi ñooñu seen i wax man jëluma ko. Waxi Cheikh Ibra laay jël.
Ah, Cheikh Ibra bu waxee ni moom bàyyi na julli baaxul, nga ko jël.
Waaw.
Comme da ngaa nangul Cheikh Ibra ñàkk julli ak woor, da nga ko nangul.
Da doon julli, da doon woor, moo tax man la waxu ko. Xalif Baye Fall yi li mu wax moom la concerné.
Waa léegi yow tontu sama question.
Waaw, sa question mooy lan?
Xam nga si njëlbeen bi yow da nga yaa ngi contradiction, da nga ne si ma laaj ba xam am na Baye Fall yi jàpp ni julli ak koor wàcc na leen, nga ne waaw am na.
Waaw.
Yaa ko wax. Léegi ku jàpp ni julli ak koor Xaaral, waxuma xalif de, waxuma xalif.
xalifa bi moo taxaw wax ko.
Yow yaa nangu ni yaa accepté am na ay ci biir tariixa murit ay Baye Fall yu jàpp ni julli ak koor wàcc na leen. Maa la laaj nga ne ma waaw am na. Léegi ñooñu luy seen àtte ci lislaam?
Ay jullit yu sàggan lañ.
Déedéet, wàcc na ko, da leen a wàcc, bàyyi nañ ko.
Léegi yow lan moo tax dafa am benn aaya bu Yàlla wax ne ñoom ay yéefar lañ?
Waaw, maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallin.
Li nga wax noonu ba kan moo ko tafsiree noonu?
Kan moo ko tafsiree
Man am naa ci
Lan moo leen dugal safara? Lan moo leen fi dugal? Doonuñu julli, julli kese la si wax. Aaya bi foofu la yam.
Waaw, demal fa.
Léegi déglu, déglu.
Déedéet, aaya bi nga wax fa la yam.
Waaw, déglu.
Du ñuy julli rek la yam.
Léegi surtout Cheikh.
Dañ la du ñuy julli.
Waaw, déglul, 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 déglul. Sëriñ bu mag bi nee na fa man yakun minha alam Déglul, déglul.
Déedéet, xoolal, wuy ma. Thème bi man waxi sëriñ bu mag bi taxuma fee yéeg. Déedéet, déedéet.
Non, dama lay indi waxu sëriñ mu gàdde bi.
Non.
Déglu.
Non, déedéet, déedéet, déedéet. Waxu, non, waxu sëriñ bi taxuma fee yéeg.
Mais ça Mu bàyyi ma wax, mais bàyyi ma wax.
Non, non.
Waa déglul, waa déglul.
Nee na fa man yakun minha ala imtinaa'i jahdan laha fa huwa kal murtaddi. Murtad lan la? Jullit la wala yéefar? Murtad, koo xam ne dafa murtad, kooku jullit la wala yéefar la? Seexu, ubbil sa micro bi. Kooku sëñ mag moo ko wax.
Murtad, xam nga murtad yow noo ko bëgg a siñi? Murtad mooy ku wan ginnaaw lislaam.
Mooy kuy lekk mburaake wala?
Ku wan ginnaaw lislaam laa la, loolu mooy murtad. Mais Baay Faal yi dañoo wan ginnaaw lislaam.
Léegi murtad la dara taawil quoi.
Léegi da nga jël, bëgg a jël murtad léegi daal koy yóbbu ko si Baay Faal yi kese.
Barki Yàlla ji. Ci kaw suuf.
Yow sëriñ mag bi, yow fi mu toll nii waxi sëriñ mag bi sax fi mu toll nii amoo ci soxla, maanaam da nga ko bëgg a teg.
Non, parce que du seen thème. Déedéet, du seen thème.
Li mu wax leer.
Du seen thème. Da ngeen fee teg thème. Non, ñun dañ leen di déglu, dañuy suivre, dañ lay suivre, dañ lay
Yow aaya gane du doonu hadis gane du doonu.
Déedéet, aaya bi Aaya bi dama ne la yamul foofu.
sëriñ gane du doonu.
Bañ leen laajee lu leen dugal fii ñu ne.
Waa léegi wuy ba léegi Yàlla der sootu Tawba: fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zaka fa ixwaanukum fi diin.
Waaw.
Bu ñu tuubee, joxe azaka, di julli, seen mbokk lañ ci lislaam.
Waaw, yéefar yi tuub la wax loolu. Aaya boobu daa wàcc si yéefar saa bees yi si lislaam, si ñooñu la wàcc, ñuy door a dugg si lislaam, mais wàccul si ñi nekk si biir lislaam.
Ah, mais ku ne ci biir lislaam bàyyi julli, kooku bokk ci.
Déedéet, aaya bi si ñi mu wàcc, si ñooñu la wàcc.
Léegi yow Solo yow ku bàyyi julli du yéefar yow?
saa bees si lislaam. Jullit bu sàggan la.
Déet, waxuma julli bu sàggan de, ku ko bàyyi carrément ne wàcc na ko sa waay.
Waa léegi fan la Yàlla waxee ne ku bàyyi julli yéefar nga?
Ok, léegi yonente bi gëm, yonente bi Yàlla rek ngay gëm wala yonente bi daf gëmoo ko?
Mais yonent bi mooy leeral diine ji.
Ok, très bien. Léegi yonente bi salaa salaam wax na ñaari yoon ku bàyyi julli yéefar la. Ok, bàyyi dañ taxaw ci bàyyi bi, yow yaa ko wax, yaa indi bàyyi ah.
Li dox suñu digganteeg yéefar yi.
Xaaral, xaaral, xaaral. Fa man tarakaha, ku ko bàyyi, haa bi fan lay dellu?
Dama ne li dox suñu diggante.
Xam nga fan lay dellu?
Da ngeen di jël xadis ngeen firee ko ngeen.
Haa bi fan lay dellu? Léegi firi ko, léegi firil yow, léegi firil, firil, firil.
Waa léegi déedéet, léegi.
Firil, firil xadis bi yow.
Léegi déedéet, xoolal sëñ Alpha, defal ndànk. Man maa ngi nii defal ndànk rek.
Firil ma xadis bi,
Xadis boobu maa ngi xoolal Bulughul Maram bu kii, dama ne bu Ibnu Xajar maa ngi ko yor nii. Ma ne li nga bëgg a
Waxuma la bulu xadis bi mu ngi fépp. Léegi waxal, léegi yow d'abord firil xadis bi, firil.
Non, parce que ni nga ko bëgg a firee yow, li dox suñu digganteeg yéefar yi, yéefar la wax, yéefar, mais Baye Fall
Waa léegi jox naa la ko léegi.
Cheikh, est-ce que doo ma ko may?
Léegi jox
Li dox suñu digganteeg yéefar, li dox suñu digganteeg yéefar la wax.
Léegi firil ma benn par benn, firil ma ko.
Déedéet, ma ne mais yow nga am sa firi bopp, su ma la dee firiloo fii ba suba du la arrange. Li la arrangé mooy que ne yow yéefarloo nga leen.
Léegi sa firi laay jël, léegi firi ma ko.
Li dox suñu digganteeg yéefar yi la wax. Al ahdu allazi baynana wa baynakum salaat, li dox suñu digganteeg yéefar yi. Mais Baay Faal yi du ñu yéefar, ay jullit lañ comme yow. Da
Ana baatu yéefar, ana baatu yéefar ci xadis bi?
Waa d'accord, yow yaa leen bëgg a def yéefar, Baay Faal yi nga bëgg a def yéefar.
Ana baatu yéefar ci xadis bi?
Dama ne Baay Faal yi laa la wax, yow yaa leen bëgg a def yéefar, moo tax ma wax la lool.
Suñu diggante yéefar yi, ana baatu yéefar ci xadis bi? Lii laa la wax.
Baatu yéefar ñëw si.
Waaw, léegi la moo tax nga ne yéefar yow?
Waaw, mais parce que ñun firiwuñ xadis, dañoo ñëw fekk ay bor.
Maa Waaw, ñëwal, ñëwal, demal, demal, demal.
Bu ko wàcce Cheikh bi. May ma ko sëñ bi, may ma ko rek.
Comme ne nga newu ci.
Yaa ngi fi sëñ bi?
Maa ngi fi. Yow da ngay demal nga jàngi liir ba pare door a ne da ngay laaj. Yow mënoo liir, jàngoo dara naan ay.
Amul problème, man sa sëriñ laa lay waat ci loolu noonu nga wax, ñu xool Sëriñ Touba, amul problème.
Doxantu na de, doxantu na.
Léegi boo demee ci tasawu sixaar, boo demee ci fasu fi salawaatil xaamis.
Abale na pàkk bi, abale na pàkk bi.
Dem na, boo taxawoon nga xool sa sëriñ li mu doon wax fii. Sëñ bi daa takfiir, dafa am ñu mu takfiir, dafa takfiir di bàyyi
Barki Yàlla, tasawuf.
Non, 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 sa waay, loolu di nga ko lire far ak Yàlla, parce que loolu foofu sëñ bi ñii wax waxul waxul ak ñii.
Mais man am naa benn question de Cheikh yi.
Xaar, xaar, waaw.
Non, man li ma rey mooy bu waaj bu tatu quoi, boobu bu bëgg a taawil bu.
Benn question quoi.
Maanaam ma ne ko daxaa day lekk mburaake foofu mu taawil ko Bachir.
Man Man am naa benn question quoi.
Waaw, Bachir la xam ne daa bëgg mburaake mu naan.
Salaamaaleykum.
Waaw, man question bi am mooy tasawudu sixaar, loolu sëñ bi fa foofu noonu ci maanaam ci ate ki bàyyi julli, est-ce que ate yooyu wër na ci islam quoi? Parce que man gis moom une dalil, mais dafa wax ne ay mbir yu bëri yoo xamante ne man gis ma sum une dalil quoi. Est-ce que tamit yooyu noonu ate yooyu noonu ate yu wér la? Ay ku bàyyi julli kenn du ko suul ci armée lu julli di, ah, kenn du bokk ak moom lekk ak dañ kaa war a jox ko doy di mu jiite kaak ay affaire yooyu noonu yi mu wax foofu noonu ci faslu fi salawaatil xams yooyu, est-ce que sax na? Parce que man yooyu gis ma suñu une dalil, wax na ko nii rek si téere bi, gis ma si benn aaya wala benn xadis bu mu istidlaaloo daal.
Non, lekk bi moom saxul, mais yeneen yi moom sax na. Lekk doo bokk moom lekk moom, loolu moom saxul, loolu moom saxul. Yéefar mën nga bokk ak moom lekk, waaw, mais xëy na jullee bi sax na, ndax Yàlla moo ne képp ku dee ci kéefar kenn du ko jullee, wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan.
Wala taqum ala qabri.
Salaamaaleykum.
Wala taqum ala qabri. Doo ko jullee.
Attends minute.
Te doo ko jullee janaasa aussi, doo ko jullee janaasa, doo topp déewam te doo ko jullee, loolu wër na. Kantaa lekk bi doo lekk ak moom, loolu wërul di daga na nga toog lekk ak yéefar. Léegi nag lu mu wax ni dañu xool kàccoor mu jiite ko, loolu sax na ci borom xam-xam bi, ñu ne koo xam dañ ko xamee kàccoor, dañuy na bu ko borom xam-xam jiite, ndax borom xam bu ko jiitee boobu loolu mën na nekk encouragement ci mbon bu mu doon def, ñeneen ñi jàpp ne la mu doon def lu baax la.
Maa ngi jégalu, man damay wàcc quoi. Man kii Bachir, yow affaire lekk boobu man dama jàpp ne sax mooy pour jàjji la rek.
Waaw, pour
Su fekkente ne noonu la fa demee, pour jàjji la, mooy pour woon nit ñi ne leen kii bàyyi julli amul benn dayoo, kii ku ñàkk solo la, waaw, kii moom waru leen bokk ak moom dara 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 rek, parce que ku bon la.
Bon na.
Man noonu laa ko déggee rek, mais pas ci ay dalil ak yooyu. Mais bon, mbokk yi, maa ngi leen di bàyyi parce que man la ma doon pare, pare naa ko. Mburaake am na. Alpha, ñu ngi leen ziar bu baax ak mbokk yëpp, ah, yal na Yàlla sàmm leen.
Waaye dafa bu tëwëri murtad.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bekaay, bismillah Bekaay.
Waaw, bisa. Yaa si jàmm baax.
Bekaay, maa lay ziar, naka mu?
Ñaa ñu jëla ziar, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bekaay, lan moo tax xale bi di yónni ay yéefar ñuy dooree doomu jullit?
Lu tax?
Xalif bi.
Ah.
Di yónni ay yéefar ñuy dooree doomi jullit, ñuy dooree jullit daal, toj seeni bopp ak kenn xamul.
Ay yéefar la yónni.
Ah, Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi war lan la?
Ah, kooku la boole léegi yéefar la.
Ku bàyyi julli bàyyi war lu mu doon?
Lu mu doon?
Ah.
Ah, mais kooku nekkul yéefar.
Ku bàyyi julli bàyyi woor, lànk ne julli wàcc ko koor.
Waaw.
Kooku lu mu doon?
Kooku nekkul yéefar de.
Ah, yonente bi nee na kooku yéefar la.
Nee na kooku yéefar la.
Waaw, yonente bi nee na kooku yéefar la.
Indil hadis bi, indil hadis bi.
Yonente sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wal kufri tarku salaa.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Waaw, mu ne al-ahdu allazi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara.
Ah, dëgg la. Léegi loolu laaj mooy la moo tax ñu yebale ñuy dóor jullit ñi.
Waaw, la moo tax yéefar ñu leen yónni ñuy door ay jullit.
Ah.
Donc Bécaye, bul dem, bul dem, fi tolloon neex na de. Wala man gars yi koy woo pour mu bañ a. Ah, Bécaye.
Waaw.
Ah Bécaye, loolu loo ci xam?
Ah, loolu de moom dëgg Yàlla moom nekkul yoon moom.
Dana waar ne.
Ah, dina waar moom.
Ah, loolu war nañ ko régler de ah.
Mais tamit xamul tax, parce que ñoom nekkul ne dañ leen pour ñu dem di dóor, parce que dafa am lañ doon defar rek, waaye nekkul man gisuma fa ay dóor yoon, gisuma ko fa. Gis naa lépp mais gisuma fa dóor moom. Gis naa ne daal ñu ngi tas, te li ma dégg mooy lañ lamb mooy defaraat, te nit ki nag boo bëggee defaraat il faut nga yàq li nga ko doon defar, doo dem defaraat leneen.
Ma tegal la vidéo dóor.
Ah, man de dëgg Yàlla gisuma ko moom.
Ma ñu tegal la ko.
Nga tegal ma ko.
Ñu tegal la ko nga xool.
Non, jëru ko sax, jëru ko sax nga ma koy tegal, mais nag.
Am na de, am na de.
Ah, mais am na, mais man moom dëgg Yàlla ma ko gisul. Gis naa daal ñu ngi daal yomb
Du yoon daal ñu yónni ay yëfër ñu door ay doomu jullit, loolu ànd nga ci, parce que loolu ànd nga ci. Ah, waxal rek, ah, ànd nga ci, ah, ànd nga ci, ànd nga ci Bécaye, ah jaayoo Bécaye, man ànd nga ci, d'accord.
Ànd naa si moom, ànd naa si moom, parce que moom ñoom ndigal la ñu jëfee. Ànd naa si rek ndax parce que ñoom ndigal la ñu jëfee.
Man ànd nga ci Baye Fall ñuy door doomu jullit ñu noonu yëfër.
Ah, ànd naa si rek ndax dañ leen yónni rek.
Ah, ànd nga si jullit door ay yëfër, ci yëfër door ay jullit daal, yëfër door ay jullit, ànd nga ci.
Mais yéen wax yow na ma si jaaxal, yéen mi leen nekk parce que yow ñooñu ñoom ñooy julli ñoo.
Yow kay, yow amul Baye Fall yu bàyyi julli bàyyi woon ñoom. Déedéet, yow xamoo ay Baye Fall yoo xam ne nee nañ ñoom julli koor da leen wàcc, loolu xamoo ko, am na wala amul?
Waaw, loolu man dama TikTok damay, mais TikTok damay daj ay nit ñu ko wax parce que nee ñoom duñ julli ñor, loolu am na.
Waaw, léegi ñooñu la ñuy yónni nag ñuy dóor ay doomi jullit, est-ce que loolu daga, est-ce que loolu yoon la?
Ah, loolu dëgg Yàlla moom sama xam-xam yëggul fa moom.
Maa lay jaajëfal, am na solo. Tata xaw ma tata lan la, tata Zeynab. Gaa dina yëgal gaa yi, mbokk yi moom mooy loolu, mbokk yi bëri kii wuñu quoi. Tata Zeynab, yaa ngi dégg? Tata Zeynab nekkoo fi yow. Sëriñ kii, sëriñ sàngam. Sëriñ kii, ubbi sa micro. Sëriñ Ablaye Mbaye. Yaa ngi dégg sëriñ Ablaye Mbaye? Murit xaw ma lan, yaa ngi dégg?
Salaamaaleykum jëriñ.
Waaw, ku baax, naka mu?
Waaye kay o mi taƴinimo assurance. O mi taƴinimo assurance.
Anam wàcc na. Murit yow laay déglu.
Waaw, ñoo ngi siyaar wér, lépp jàmm.
Sant Yàlla, naka mu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, gërëm sunu mag ñi.
Alhamdulilah, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, man tamit maa ngi sant Yàlla bu baax, gërëm sunu mag ñi.
Waaw, léegi yow loo xam ci ay maanaam xalif di yónnee ay yëfër naa leen door leen ay doomi jullit?
Waaw Alpha, balaa may tàmbale maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar bu baax, di nuyu waa panel bi ñëpp, wax dëgg Yàlla. Man Alpha, dafa am benn laaj bu ma la bëgg a njëkk a laaj balaa ñuy dugg ci débat bi.
Non, man maay laaj, man vraiment man maay laaj. Jàpp si dama am débat, nit ñi dañoo bëri, kii bëri day jël tamit quoi, te léegi ma fay. Léegi tontul sama laaj.
Waaw.
Waaw, ndax nit war na yónni ay yëfar ñuy door ay jullit?
Waaw, bu dee xalifa bi ngay wax ni Baye Fall yi mu yónni ngir ñu dem jëlee ñooñu nekk fa ca marché Ocass, ñooñu nga tuddee yéefar, ñooñu moom dund ay yéefar, ñooñu Yàlla suñu borom tuddeewu leen yéefar.
Ok, Baye Fall bàyyi julli lan la?
Waa ki nga xam te ne dafa bàyyi julli, kooku ñaar mooy àtt ci kawam. Bu fekkente ne dafa bàyyi julli ngir da ko weddi julli, kooku loolee moo ko def yéefar. Parce que sànq ba léegi maa ngi dégg, sànq ba léegi maa ngi dégg.
Waxul weddi, ku ko jàpp da koo wàcc laa wax.
Ki nga xam te ne dafa jàpp ne da koo wàcc.
Waaw, dafa jàpp ne julli du farata ci moom.
Kooku du farata ci moom, kooku yéefar la. Mais Baye Fall waxuñu loolu.
Waaw, Baye Fall loolu la ñu wax, dañuy julli wàcc na.
Déedéet, Baye Fall bu wax loolu rek da ngaa xamul li ngay wax.
Ah.
Mais amul.
Ñu ni la xalif Baye Fall lu mu wax?
Dama ne en tout cas képp koo xamante ni daal bàyyi nga julli. Bàyyi gi nga ko bàyyi, da nga koo bàyyi.
Ku bàyyi julli jàpp da koo wàcc, loolu bul guddal, ku bàyyi julli jàpp da koo wàcc lan la?
Ki bàyyi julli jàpp ne da ko wàcc, kooku ab yéefar la.
Waaw, Baye Fall yéen, Baye Fall yi ñoom loolu la ñu wax.
Déedéet, man jàpp ma ne Baye Fall yi loolu lañ def. Baye Fall yi waxuñu ne man
Mooy Yàlla Cheikh Ibra Fall, Baye Cheikh Ndaw moo ne Yàlla moo woo Ibra Fall ba mu ñëw ne la amul wala boru julli, amul wala boru koor. Julli koor
Loolu wérul. Loolu Xam nga yoon wi.
Ah, loolu wérul.
Déglu ma Alpha. Alpha, déglu ma. Xam nga yoon wi ñu bari, déglu ma rek, yoon wi lu bari dañ ciy nettali loo xam te ne nekkul lu wér. Maam Cheikh Fall suñu borom musu ko woon ne ko wàcceel naa la boru julli, déedéet, loolu musul am.
Ah, comme loolu amul, comme lu ñu toxal ci Baye Cheikh Ndaw.
Amul ma, déedéet, non, Baye Cheikh Ndaw musul wax loolu. Baye Cheikh Ndaw waxul loolu. Baye Cheikh Ndaw bind ko fenn, waxu ko fenn. Loolu lu ñu ko sosal la ci ginnaawam rek. Mais boo ma dégloo rek ma leer lan la. Gis nga yoon wi Alpha, déglu ma rek ma leer lan la bu baax. Gis nga yoonu murid gi nga gis. Sëñ Touba dafa waxoon, dafa woon mbokk yi ba ñëw ne kaay leen ma wax leen lan mooy ab murid. Murid mooy isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmaani xay soxla. Sëñ Touba nee na ab murid ki nga xam te daa jokk ci man, maa ngi koy digal lenn képp. Ñu ne ko Mbàkke, lan nga nuy digal? Mu ne koo xam te ne ab murid nga, foo tollu del sàkku ngërëmal sa borom. Kon sëñ Touba moom génn na ci woote Yàlla wala génn ci. Sëñ Touba dafa taral ci ki nga xam te ne dafa bàyyi julli, bàyyi woor. Sëñ Touba da koo taral ci ay mbiram. Képp koo xamante
Comme yow sax su ma ko déggee mooy comme dañuy toxal ci Baye Cheikh Ndaw ak lañ ne Ibra Fall dafa bàyyi ji, loolu wérul.
Loolu wérul.
Yow da ngaa
Nekkul lu wér. Loolu dafa nekkul lu wér. Xamul tax Baye Cheikh Ndaw dafa nekkoon mag joo xam te ni.
Mais am na ku ko bind léegi léegi, am na si kenn ku nekk seen TikTok bi, moom dafa layal Baye Fall ne Baye Fall ñoom seen bàyyi julli gi dagan na.
Déedéet, loolu daganul. Julli ku ko bàyyi daganul, sëñ bi, loolu mënul nekk. Bàyyi julli moom amul kenn ku ko mën a layal. Gis nga Alpha, ñun ay murid lañu, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu. Man murid laa, taalibe Sëñ Tuubaa la. Bàyyi julli, képp ku ko mun def ak koo mën a doon, mënoo ko layal. Yaa ngi ci loo xam te ni.
Comme d'accord nga ni ci kuréel gi am na ñu bàyyi julli bàyyi woor, ñu ngi ci kuréel gi.
Mais dëgg la, Baye Fall yi, dama ne Alpha, déglu ma léegi, déglu ma tuuti ma leer. Dama ne Alpha, gis nga Baye Fall yi toog ni duñ julli duñu woor, teguñu ko fenn, dañoo topp seen bakkan képp.
Très bien. Waaw,
loolu moom damaa bëgg nga xam ko. Gis nga, dama ne Alpha, gis nga Sëñ Tuubaa mii nga gis nii, lu leer la fi bàyyi. Gis nga li Sëñ Tuubaa maanaam sosul, dafa sof rek.
Boo am na lu leer lu fi bàyyi ak lu lëndëm. Du
Non, loolu moom beneen thème la. Déglu ma, loolu beneen thème la. Da ngay bàyyi ba indi xasee Sëñ Tuubaa nga dalal ma, ñu détaillé ko benn par benn. Loolu beneen thème la. Déglu rek, comme tey thème Baye Fall
kii laay jël, Nuuru Daara ni taay laay jël, incha Allah.
Nuuru Daara yi ni boo bëggee ñu tàmbale ko, Nuuru Daara yi ni boo bëggee ñu tàmbale ko, li la ci lënt nga ne ma Assane Murid.
Non, du lënt kay, man damay doo lënt, du lënt de, dama koy dajji. Nekkul ay question de lënt ak yooyu.
Waa léegi da ngay bàyyi, waa léegi déglu ma, da ngay bàyyi ba am spécial Nuuru Daara ni. Xam nga Nuuru Daara ni moom, wax dëgg fa Yàlla, mënoo ci indi leen, mënoo ci indi leen looy daj. Wax dëgg Yàlla, loolu mënul
Bëri na, bëri na ak fulku.
Non.
Ak xasida fulku bi.
Waa déglu rek, déglu rek, dama ne ñi ngi ci Baye Fall yi. Déglu ma rek, bés boo bés bés Alpha, bés boo xamante ne maanaam def nga sa débat ngir xasida yi, buñ ci duggee ñu mën ko leer. Mais Yàlla xam na ne, Yàlla mi ma téem xam ne Nuuru Daara ne mënoo cee leer, mënoo cee laaj dara.
Samedi bii di ñëw naa la yëgal.
Lu ma leer
Xamee naa sa compte, samedi bii di ñëw naa la yëgal nga layal. Dinaa indi bayt, dinaa indi ñaari bayt.
Jël ma, incha Allah.
Nga ñëw leeral ko.
Bu la neexee bul dugal kenn, bu la neexee bul dugal kenn, ñu débat man ak yow ci Nuuru Daara, li la ci jaaxal ma leeral la ko.
Non, du ma débat moom, damay ñëw laaj la xasida bi fekkee bul ko layal, damay comme ni may def rek laay def.
Yor naa lépp, xam naa dama koy njëkk a def.
Amul problème. Léegi may ma ñëw tuuti ci Baye Fall, nga may ma tuuti benn 5 minutes rek.
Non, 5 minutes moom day.
May ma tuuti rek, ma leeral ci, ma leeral ci, ma leeral ci. Ma rek ngir Yàlla ma leeral ci Baye Fall tuuti rek, parce que chaque jour dama lay dégg ngay firi laay ji nekk ci surtout Mudathir, mooy laay jooju nga tuddoon sànq noonu léegi-léegi.
Waaw.
Fàttali ma laay ji.
Maa salakakum fii saqar.
Maa salakakum fii saqar boobu ngay wax.
Naam.
Xam nga loolu ab laaj la. Xam nga Yàlla waxul fenn ci Alxuraan ki dul julli. Xam nga Yàlla waxul fenn ci Alxuraan ne ki dul julli.
Yàlla ñan la laaj?
Xam nga Yàlla suñu borom waxul fenn ci Alxuraan ne ki dul julli.
Ñan la ñu laaj?
Yàlla waxul fenn.
Ñan la ñu laaj? Ñan la ñu laaj?
Dafa laaj waa sawara ne lu leen fi dugal.
Aha, lu ñu wax?
Waa, déglu rek. Xam nga loolu laaj la ak tontu. Dafa laaj waa safara ne lan ma leen dugal saxar fii, lu leen fi dugal.
Lan lañ tontu?
Ñu ne xaalu ñun kat daawuñu julli moo tax.
Aha, waa léegi.
Ñu ne xaalu lam naku mina musallin, ñun daawuñu julli, dëgg la. Léegi àggal aay bi, àggal lu ci topp.
Waaw, walam naku nut'imul miskin.
Xam nga am loolu mooy lan?
Daañu tamit lelal miskin.
Daaw ñu lay al miskin, daaw ñu jox miskin ñu lekk. Am na wala amul?
Waaw.
Léegi Baye Fall ñoom ñu jox miskin ñu lekk, oui ou non?
Waaw, mais benn bi bàyyi na ko, amul njëriñ. Ñaar ñaar la ñu tudd.
Léegi ndax Baye Fall seen lekk waa loolu laa lay wax, dama ne xam waa déglu ma rek. Déglu ma rek. Xam nga laay jooju noonu, boo duggee sawar suñu borom daf leen laaj lan moo ngeen dugg fii. Baye Fall ne ñoom ñu ne ñun kat daaw ñu ñu dugg fi. Waaye léegi li topp ci laay ji mooy lan? Daaw ñu layal miskin. Léegi Baye Fall ku ne xam ne ni ñi ngi jox nit ñi ñu lekk, ñi ngi jox nit ñi, suñu borom ndax mënta jël yërmande googu
léegi bàyyi julli bi, bàyyi julli bi, comme bu fekkee mu ngi layal miskin, bàyyi julli rek comme baax na.
Déedéet, bàyyi julli moom alpha ala kulli xal kenn mënu koo layal. Déggoo li man loolu Sëñ Muntaxa sax mënu koo layal.
Waaw, comme kay jeex na, comme kay joxe ñam bi amul sens nga fii tudd. Comme kay amul sens.
Non, bu la wax amul sens. Déedéet, bu la wax amul sens. Bu la wax amul sens.
Amul sens kay. Yow da nga ne ku bàyyi julli yéefar la. Ok, léegi Léegi voilà, léegi man maa ngi joxe ñam.
Bu la wax amul sens. Déedéet.
Maa ngi wax, xaaral, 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 xaaral. Man maa ngi joxe ñam.
Waaw.
Maa ngi tabax jàkka.
Waaw.
Def naa nit xaalis mu dem aji màkk. Mais damaa jàpp julli def ma wàcc. Lan la? Du ma julli, jàpp daf ma wàcc.
Da ngaa jàpp ni? Xaar, dimbali ma rek.
maa ngi joxe ñam, Maa ngi joxe ñam chaque jour, bés bu nekk maa ngi joxe ñam.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, yaa ngi joxe ñam, waaw.
Tabax naa jàkk. Ah.
Waaw.
Teral naa ay nit biir ñu dem màkk aji.
Waaw.
Waaye damaa lànk julli, jàpp daf ma wàcc. Man lan laa am lislaam?
Doo julli, da ngaa lànk ne doo julli, julli def la war.
Daf ma wàcc.
Loolu moom képp ku ko def, loolu képp ku ko def ak loo munti defal Yàlla sunu borom du ko maanaam képp ku toog ne julli daf maa wàcc rek moom daf maa wàcc, loolu da ngaa fenal sunu borom te loolu mënoo def lu neex Yàlla.
Comme jeex na, Waaw, comme joxe ñamu Baye Fall amul sens.
Non, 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 non.
Tontu nga.
Non.
Saa maa ngi lay jaajëfal, leer na.
Non, bul wax.
Asalaamaaleykum sëñ Alpha.
Ko bàyyi mu bëgg théorie, ay théorie Pythagore ak ñoom Nietzsche quoi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. No, am na ku la jiitu, Mouhamad moo la jiitu, Mouhamad wala yow la.
Min fadlika, dama mën a am darsu ma ba ma am lu ma kii rek, min ma ñaan ko ñooñu rek, min fadlikum rek.
Waaw, waxal olof rek ñëpp dégg quoi wax ji.
Waaw, ci seen mbaax rek kon.
Eh, Firdawsi, Firdawsi, fàtte naa la de, yàgg nga fi de.
Wala ma noppi xaar ko.
Maa ngi déglu, maa ngi déglu.
Ah ok, man fàtte naa la de, fàtte naa la de.
Man dama lay suivre, waaye des fois day mel ne tooñ si àndaale, ndax li tax max loolu bul ne yéefar, xam nga bul ne ndax parce que neel.
Ah, ku bàyyi julli bàyyi wor lan la? Ku bàyyi julli bàyyi wor lan la?
Waaw, xam nga man bàyyiwuma julli, xam nga man bàyyiwuma julli, bàyyiwuma
Non, waxuma yow de, waxuma yow, waxuma yow, mais yow biir murit amul Baay Faal yoo xam du ñu julli du ñu wor.
Am na ko.
Waaw, ñooñu ñu yebal, ñooñu amuñu ci.
Waaye man du ma leen jàppe yéefar, ndax parce que xam nga lu ma leen di jàppe? Xam nga lu ma leen di jàppe? Ñoom dafa am ci luñ ne loo xam ne ji dañ see am ndigal tënku si seenub sëriñ boo xam ne ji li tax ñu koy def ñoom ñoo xam la mu doon. Kon foofa dama fay maandu. Xam nga
Comme ci yow ku dul julli daal du yéefar yow ci yow.
Non, du ma, waaw, non, ba tey foofu du ma ne ku du julli du yéefar. Xam nga ba tey ñoo bokk logique bi ñuy waxtaanee. Man xam nga yow li ngay wax yaa ko wax, yow yaa ne ñoom ay yéefar.
Boo ko wax benn non, mënoo ne du yéefar ba pare nga ne noonu la muy def dafa am fu mu ko déedéet, ki maa nga ne yéefar la wala maa nga ne du yéefar.
Non, mais comme c'est-à-dire tolérance bi ak aussi la tax ñu koy def, yaa ngi dégg.
Ñoom ñoo xam li tax ñu koy def. Xam nga fu ma waxee? Xam nga man du ma leen mën a
Léegi baa ma jàng la benn xadis yonente bi, après nga xool léegi maa yow nuñ ciy kiiwee quoi. Yonente bi nee na: al-ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa faman tarakaha faqad kafara. Nee na kóllëre bu des suñu diggante bi mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la.
Waaw, foofu ma am lu ma la si dolli. Li nga wax dëgg la, lii Seydina Mohamed wax foofu lu wér la, waaye tamit dafa am loo xam ne dafa am muy règle boo gis dafa am exception.
Ah waaye ah ok.
Règle boo gis dafa am exception. Léegi lan moo lay xamal ne Baye Fall bokkul ci exception yi? Dañuy waxtaan rek. Lan moo lay wan ne bokkul ci exception yi? Règle
Jox ma preuve, jox ma preuve exception bi.
Non, waaw, non, preuve mënta weesu lii ma la wax. Damaa ne la li nga wax. Li Seydina Mohamed wax.
Jox ma preuve. Yow dem dafa général man boobu man li la umum man fa man tarakaha, képp ku ko bàyyi, loolu li la umum.
Waaw, loolu dëgg. Xam nga.
Léegi faqad kafara, yow nee nga daa am exception. Léegi indi ma
Damaa ne Alpha, damaa ne xam nga yow ñoo bokk li ñuy wax te man werante wu ma, ndax parce que man damay déglu si yow, xam damay jariñu si yow. Yaa ngi may comprendre? Mais damaa ne la li ma lay wax man tey damaa bëgg nga may teewlu, di ma déglu, di ma déglu, di ma dégloo xel, ndax parce que man werante wu ma ak yow.
Teewlu naa la de, teewlu naa la. Man dama ne la ñaari problème mooy sama problème.
Damaa ne li Seydina Mohamed wax foofu noonu lépp, képp koo xam ne ji bàyyi nga julleeg woor, yéefar nga. Loolu lu wér la. Seydina Mohamed li mu wax, ndax moom la Yàlla yónni si jaam ñi, te moom mooy le messager d'Allah. Léegi nag damaa ne la xam nga àdduna lépp loo gis lu ne dafa am exception. Loo gis si àdduna lu ne, ndax parce que wàllu Yàlla yi dafa am ku ne la la Yàlla may loo xam ne ji sañ-sañ sa cër suñu borom la. Loolu mbindeef xamu ca dara. Man xamu ca dara.
Waaw, léegi indi ma dalil boobu, dalil bi war a ñoom sañ-sañ ba ñu julli quoi.
Déggu ma.
Indi ma preuve bi war a Baye Fall la am sañ-sañ.
Non, preuve bi ma leen indil mooy damaa ne la règle boobu si am na exception. Kan moo la xamal ne Baye Fall yi kon seen kilifa muy Maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ngi dégg, bokkul si exception Yàlla yi si misaal rek.
Waaw, preuve, waaye indi ma preuve, man loolu laa soxla, indi ma preuve wane ne moom dafa am.
Waaw, non, preuve mooy règle boo gis am na exception. Léegi dañ loolu mën naa am exception loolu.
Kon Ibra Fall daawul julli, kon Ibra Fall daawul julli.
Ah.
Ibra Fall daawul julli.
Non, c'est vrai, daan na julli, daan na julli, waaye dafa am loo xam ne ji dafa am, dama la koy leeral.
Waaw, léegi exception ba fa la jógee? Da ngeen daan julli, exception ba fa la jógee?
Waaw, damaa ne xam nga nitu Yàlla ak cër bi ngay am si Yàlla, yaay xam fa ngay toll si Yàlla ba am sañ-sañ ak maqaam boo xam ne ji yow yaay jël say engagement wala loo xam ne sa diggante ak Yàlla la. Loolu mbindeef mi nga xam ne ji yow àggoo foofu, mënoo koo déterminer, mënoo koo.
Ah, comme léegi nit am na droit jël engagement rek léegi da bàyyi daa julli quoi.
Non, si digganteem ak Yàlla laa wax de. Waxuma ne mu jël engagement pour si sa propre volonté. Non, engagement xam nga man.
Waaw, léegi loolu lay soxla. Lan moo ñuy wan ni moom dafa digganteem ak Yàlla dox na fa bàyyi julli? Lii laa bëgg a xam.
Waaw, loolu maqaamam si Yàlla la. Xam nga cër bu ne li loolu maqaamam la moom, li ñaan la mu saf ko macca ko xam moom digganteem ak Yàlla.
Moo yonente bi Ëpp maqaama moo yonente bi. Moo yonente bi, Ibra Fall ak yonente bi, ku ëpp maqaama?
Ah, Seydina Mohamed, képp ku Yàlla sàkk moo ëpp maqaama.
Ok, moom am na maqaama, maqaama àgg nañu mu bàyyi julli moom.
Waaye tey Yàlla suñu borom mën naa may loolu de. Déglu ma, xam naa li nga wax. Damaa ne Yàlla suñu borom mën naa may kee ab sañ-sañ boo xam ne ji, ndax parce que gis naa wàlliw bu ne man fekke naa wàlliw laa de, wàlliw Yàlla boo xam ne ji mu ne fekke naa Badar, te pourtant moment bi mu koy wax moom moo ngi dund. Xam nga loolu.
Waxul dëgg, non, waxul dëgg bu fekkee woo.
Waaw, ba tey mën naa ne xam nga si yow.
Waxul dëgg, fekkee woo. Léegi man li ma la bëgg a wax mooy da nga ne sañ-sañ la. Léegi la moo tax sañ-sañ yi yëpp ay bàyyi jaamu Yàlla la? La moo tax léegi may ñu ko sañ-sañ moom muy fanaanee julli rek wala muy woor, muy woor?
Xam nga Yàlla suñu borom.
Pourquoi sañ-sañ moom à chaque fois bàyyi jaamu Yàlla la?
Waaw, may ma ñëw foofu, très bien. Damaa ne xam nga jaamu Yàlla moom lu ñu Yàlla digal la rek, waaye yow Yàlla jaam bi ñu koy jaamu tollu ko fenn, yokku ko, wàññiwu ko. Yokkul.
Mais moo la ko digal, mais moo la ko digal.
Waaw, non, xam naa li nga wax, waaye da nga may tuuti ma développé, après nga ñëwaat. Xam nga man maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu. Werante wu ma.
D'accord nañ ni Yàlla nga jaamu ko ak ñàkk jaamu toll ko fenn, mais Yàlla bu la digalee da ngaa war a def wala déet?
Da ngaa war a def.
Ok, dina moo tax Ibra Fall defu ko.
Très bien, très bien. Déglu ma nag, moo tax foofu laa lay leeral. Yàlla jaamu gi ñu koy jaamu, xam nga moom yokku ko, wàññiwu ko. Amul benn masqué boo xam ne mën na koo def si nguuram gi wala si tronam bi. Léegi le fait que yow tamit nga ñàkk koo def, est-ce que moom wàññi na ko dara? Si misaal la li moom sañ-sañ bi mu am ba bañ koo def digganteem ak Yàlla, kooku moom ak Yàlla
Non, wute wuñu foofu, wute. Non, non, non. Léegi digganteem ak Yàlla boobu am na sañ-sañu bàyyi julli, ana preuve?
Non, damaa ne maq ñoom ñaar la concerné, comme li tax mi ngi mel ne tey.
Ana preuve bi war ni Yàlla dina àgg, nit dina àgg foo xam ne dina ko teggil julli? Man ana preuve bi? Loolu laa bëgg a xam.
Non, man awma si preuve, mais moom laa wax, digganteem ak Yàlla xam na ko.
Comme maa ngi lay jaajëfal.
Comme que amoo ci preuve. Bamba. Gis nga de.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam Bamba, naka moom? Bon, nee na amul preuve lu mu fi defar.
Sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Nee na amul preuve kay, lan la fi defar? Loolu kay leer na. Bamba, lan moo tax sëñ Mountakha di yónni ay yéefar ñuy door ay jullit?
Ñan ñooy yéefar yi?
Baay Faal yi.
Ah, nit dina wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah ba pare nekk yéefar?
Waaw.
Est-ce que
Munaafiquun yi daan nañ ko laa ilaaha illallaah, munaafiquun ne ko nag yonente bi daan nañ ko xool.
Man munaafiqoon yooyu, ndax yonent bi daf leen a jàppe woon yéefar?
Naam, yonente bi moo leen yéefar loo koy.
Lu tax kon mu leen di wax munaafiqoon?
Munaafiquun, yonente Yàlla yéefar na leen suratul munaafiquun.
Ci ban aaya?
Pourtant dañuy wax laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha illallah.
Ma ne ci ban aaya la leen Yàlla jàppe yéefar?
Bëri na Yàlla fu waxee innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar, ñooy xool ñu safara bu ñu faatoo, loolu wane ay yéefar lañ.
Non, fi leen Yàlla jàppe yéefar laa wax.
Fa Yàlla jaay yow am na ci si boo demee suratul munaafiqiin bëri na.
Waaw, benn aaya rek laa ci soxla.
Sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Lan la utiliser maa wane yéefar la, Yàlla du leen mos a jéggal.
Non, foofu baatu yéefar ñëw fi de.
Waaye lan Yàlla jamais jamais Yàlla jéggal leen jamais. Moom moo ne yéefar la, ko Yàlla dul jéggal jamais kay kooku yéefar la.
Non, da nga ne Baay Faal ay yéefar lañ.
Ak yeneen aaya, zaalika bi annahum amanu summa kafaru daal fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yu'minun. Dañoo gëm weddi, ñu kaske seen xol, du ñu mës a gëm Yàlla.
Waaw, xam nga am na, mais ba léegi dégguma nga ne baatu bi yéefar bi fii la ko Yàlla waxee.
Zaalika bi annahum amanu summa kafaru.
Mais wax na la ko léegi, salaamaaleykum.
Kii nga dafa deex.
Ah.
Wax na la ko léegi, zaalika bi annahum amanu, déglul, summa kafaru, weddi, summa kafaru, loolu la wax, kafaru, weddi, weddi. Dañoo gëm ba noppi weddi, kafaru. Waxuma café de, café, kafaru laa wax, kafaru. Ah waaw, sëriñ bi, loolu dafa leer. Waxuma café de. Waaw, ay ay.
Est-ce que kii li ma ko laaj ak li mu wax dafa bokkul? Dafa wax ne nit dina wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah ba noppi daal di nekk yéefar.
Ok, waaw, indi naa la benn.
Te loolu
Non, benn munaafiquun, ñaareel bi ña bañoon joxe azaka ci jamonoy Aboubacar.
Waaw, xam nga da nga ne ñaar yu bokkul.
Ña bañ a joxe azaka ci jamonoy Aboubacar, xam nga xisa boobu?
Bismillah.
Xisa boobu mën nga ko dégg?
Waxal ma dégg rek.
Ña bañ a joxe azaka ci jamono Aboubacar, xisa boobu xam nga wala xam nga?
Xam naa ko.
Voilà, Aboubacar la def ak ñoom?
Waaw, xam nga dañoo ne ci cadre Yàlla.
Non, non, dañoo nekk ci ndax képp ku wax laa ilaaha illallaah yëpp fa la dem. Jamonoy Aboubacar mi bàyyi woon joxe azaka, lan la Aboubacar jëflante ak ñoom?
Bismillah.
Daf leen a yéefarloo, xeex ak ñoom. Te pourtant Te pourtant dañuy wax laa ilaaha illallah, dañ ko doon wax, waaye ba ñu bàyyi joxe asaka lañ nekk yéefar, dañuy wax laa ilaaha illallah.
xam nga. Waaw, xam nga ñooñu fan la leen Yàlla yéefarloo? Xam nga tey bu fekkente ne nee nañ.
Non, ashahid mooy daan nañu wax laa ilaaha illallah wala déet? Daan nañ ko wax wala déet?
Waaw, xam nga saxaaba ak saxaaba takk nañ xare xeex, ku nekk di yéefarloo sa morom te taxul ñu nekk ay yéefar.
Ku nekk di.
Di wax ne ñi nekkuñu ci diine, ku ci nekk jàpp ne sa morom yaay jullit bi.
Non, loolu koy amul. Xeex nañ koy, waaye ku nekk di yéefarloo moom amul.
Waa léegi rey jullit, Yàlla nee na képp ko def te tey ko safara ñeel na la. Moo ne saxaaba yi takk nañ ay xare rayante ci seen biir, ndax ñooñu kon ay yéefar lañ wala ñoom safara lañ jëm?
Gis ngeen suufiya pour layal Baye Fall, pour layal Baye Fall moom.
Non, man layalu ma.
Saxaaba yi, non, xaaral rek, non, dama leen wax lu ci suufiya, dama leen wax, non, xaaral, xaaral, dama leen war lu ci suufiya. Gis nga, pour layal Baye Fall bàyyi julli, dem na ci saxaaba ne saxaaba yi def nañ loo xam ne yéefar la. Gis ngeen tasawuf de. Ok, léegi fan la Yàlla waxee ku rey nit yéefar la? Taala sa micro.
Dama ko dégg ci fatawa docteur Mohamed Ahmed Lo.
Mu ne ku rey nit yéefar la.
Waaw, mu ne ku rey jullit te tey ko ab Yàlla safara ñeel na la.
Ku rey jullit te tey ko safara la wax, est-ce que dafa ne yéefar la?
Waa nes kon jullit dina dugg safara.
Day dugg safara, jullit day dugg safara, génnaat dugg àjjana, mais dina génn.
Yan jullit ñooy dugg safara?
Jullit ñu dee ci bàkkaar yu mag dinañ dugg safara bu fekkee.
Dama ko déggaat mu ne yonent bi nee na ñëpp sama xeet bi yëpp dinañ dugg aljana ba mu des ñi bañ.
Alpha, dama ko bëgg a laaj benn affaire, Bamba.
Léegi est-ce que doo ñëw ci Cissé, est-ce que doo ñëw ci Cissé Baye Fall rek?
Defal naa, defal naa, foofu lañ ñëw.
Xam nga.
Defal
Waaw, léegi dama la yow sa problème mooy Baye Fall ñooy yéefar parce que dañuy wax laa ilaaha illallaah. Ma ne la jamono Aboubacar ñu bàyyi joxe azaka ay yéefar lañ, Aboubacar xeex ak ñoom, saxaaba yi dëppoo ci yéefar loo leen, te dañ daan wax laa ilaaha illallaah. Seen laa ilaaha illallaah jëruñu leen ndax seen laa ilaaha illallaah jëruñu leen ndax dañoo bàyyi ponk l'islam muy azaka, te daal dañuy wax laa ilaaha illallaah.
Léegi man Baye Fall laa, man mii te damay julli.
Man Baye Fall Baye Fall bu dul julli laay wax, xam nga baax.
Baye Fall laa. Waa léegi ci wàllu marché bi nga doon wax, xam nga ñun. Man
Non, xaaral, xaaral, Baye Fall yéefar la wala du yéefar d'abord? Xaaral, foofu dafa war a leer. Ok, dama ne la yow sa lay mooy ndax kuy wax laa ilaaha illallaah yéefar la. Indi naa la dalil ci munaafiquun, indi naa la dalil ci jamonoy Abu Bakar ñu bàyyi woon joxe azaka, saxaaba yi dëppoo yéefar loole. Ok, jamonoy Ali ña waxoon Ali mooy Yàlla, Ali daf leen lakk, ñu yéefar loo leen, saxaaba yi ànd ci yéefar loo leen. Comme ponki lislaam, boo jëfee benn bàyyi yeneen doo jullit, te nga mun ko doo jullit, amul sens. Comme Baye Fall bu waxee laa ilaaha illallaah bàyyi julli bàyyi woor, Baye Fall dafa boole ñetti ponki lislaam bàyyi ko: julli, woor, aji màkk. Kon nu muy nekkee jullit? Léegi lan moo tax xale bi di yónni ay yéefar?
Dëgg la, mais Jullit, ndax nit am na droit lakk doomu aadama? Ndax loolu nit am na ci droit?
Amul droit lakk doomu aadama, amu ko.
Waaw, da nga ne Seydina Ali daf leen a lakk.
Déglu ma Bamba, déglu ma Bamba, déglu ma.
Waaw, loolu ndax wér na?
Ndax wër na mushrik nga lakk ko, loolu wër na.
Léegi ci cadre marché bi.
Non Bamba, balaa nga ñëw ci marché bi, defal ndànk, defal ndànk.
man dama fa am Wala amu leen thème wala du ci thème bi.
Defal ndànk balaa nga ñëw ci marché bi, ngir Yàlla. Defal ndànk rek.
Bismillah, bismillah.
Waaw, léegi kii man li ma bëgg a xam mooy ki bàyyi julli, koor ak dem Màkka, moom su dee fan la yaakaare dem? Àjjana lay dugg wala safara?
Xam nga da ngeen man mi Baye Fall laa te damay julli, damay woor.
Non, waxuma la yow, waxuma la yow su dee yaa ngi def mbir yooyu.
Damay natt asaka.
Non, waxuma yow su dee yaa ngi jullee ko woor ak dem Màkka.
Boo demee ci njiitu Baye Fall yi, mi ngi bind Jazbul Murid, ma ngi koy jàngale julli, daan na julli. Xam nga
Déglu ma sëriñ bi, waaye déglu ma. Dama ne la ñi nga xamante ne nii ñoom duñ ko def laa wax, ñun ñooñu la ñuy waxtaane. Dama ne ki nga xamante ne moom lànk na, suñ borom digal ko mu lànk, du julli, du woor, du dem Màkka, kooku la fa mu yaakaar jëm ëllëg laa bëgg a xam fan la. Ndax jàpp naa ne kooku moom du yaakaar, du ñëw taxaw mukk ne man ànd ak ne maa ngi lànk nii, suñ borom yi mu ma sant lànk naa def ko, waaye nag su ma dee damay dem safar. Loolu dégguma ko ci ñoom de.
Xam nga doomu aadama bu nekk rek xam nga lu la Yàlla sant nga sàggane ko. Léegi kenn ku ci nekk rek li la Yàlla sant bu ñëwee Baye Fall.
Bon, maa ngi tëj sama micro, maa ngi tëj sama micro, maa ngi tëj.
Baye Fall boo xamee du xam nga ma yaakaar ne da ngeen am thème bu marché bi ah.
Ok, léegi Maa lay jaajëfal, maa lay jaajëfal. Wiiri wiiri jaari ndaar rek yàq temps bi, wax sans dalil.